Mais après ci lañ ma expliqué, ñu ne ma soo gis nañ la ci kaw asamaan bi ngay naaw quoi. Ma ne non, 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 kenn mu ma gis, parce que fu may essayé jamono boobu kenn nekkuloon foofu. Donc da ngeen ñëw fekk ma fii, hélico baa ngi taxaw, ngeen photo vidéo. Mais ne hélico baa ngi naaw.
Waaw, fekk naawul.
Bon na, bon, mu ngi naaw. Bon, man loolu mënu ma dugg ci détail boobu, parce que man xam naa, man suma hélico, man xam naa état bu ma ko yëkkati.
Asalaamaaleykum mbokk internet yi, mbokk àdduna, maa ngi fii ci Gurel Amar ci hélicoptère bi. Cooli bëri na nag. Père mu ngi nii, dañoo bëgg a leeral li lëndëm, ndax gis nañ ay image di circuler ci réseaux sociaux bi, ñu ne hélicoptère bu Tamba bi. Loolu nag laa bëgg leeral. Maa ngi nii taxaw ak ki nga xamante ne mooy Ndañ Bil gi. Père, lan nga mun a wax par rapport li ñuy gis ci réseaux sociaux bi ba ci média bi, li nga xamante ne daanaka tey biñ xëyee ak léegi mu ngi lëmbee dëkk?
Waaw, man moom maa ngi sant Sénégal lépp, maa ngi nuyu Sénégal lépp, surtout ci Tambacounda ak suma région ak suma quartier fu ma nekk. Maa ngi nuyu ñëpp, bàyyuma kenn. Bon, mais man sax image bi, man xam nga, c'est-à-dire que kon comment damaa concentré si suma kaw liggéey nii. Man taluma léeg-léeg seetaan ay TikTok, ay affaires yooyu. Mais après ci lañ ma expliqué, ñu ne ma soo gis nañ la ci kaw asamaan bi ngay naaw quoi. Ma ne non, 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 kenn mënu ma gis, parce que fu may essayé jamono boobu kenn nekkuloon foofu. Donc da ngeen ñëw fekk ma fii, hélico baa ngi taxaw, ngeen photo vidéo. Mais ne hélico baa ngi naaw.
Waaw, fekk naawul.
Bon na, bon, mu ngi naaw. Bon, man loolu mënu ma dugg ci détail boobu, parce que man xam naa, man suma hélico, man xam naa état bu ma ko yëkkati. Bu ma ko doon yëkkati tamit kenn fekkewu ko. Donc nag te suma hélico jaune noir la. Dégg nag yéen boo leen jëlee nag di ma dugal ay mix, ay images yi nga xam ne mooy yi ma comprendre lu man, loolu daf may reeloo quoi. Mais après ci lañ ma woon benn vidéo, ñu ma gis suma bopp ci kaw benn hélico bi jaune buy tourner comme suma hélico bi. Ma ne non, non, c'est pas vrai. Kii di suma hélico, man suma hélico jógul di naaw ba hauteur de 50 mètres ci kaw di wër di naaw. Déedéet, man suma hélico.
Yow d'ailleurs am na loo nekk di defaraat, pare ko.
Voilà, parce que man suma hélico dama ko doon exposé, pare gu ma. Parce que damay jóg tuuti, mooy cabré en arrière, di wàcc tuuti, di yëkkati tuuti, di wàcc. Bon, pas que ne damay yëkkati hélico bi di naaw ak moom. Donc nag suma hélico du boobu, parce que dañ maa tooñ quoi, tooñ nañ ma, jël hélico yi tubaab yi di ma mixé ak suma hélico bi. Vraiment tooñ nañ ma quoi.
Tooñ nañ, tooñ nañ.
Waaw.
Yow yaa ngi ci liggéey bi, pare ko.
Pare gu ma fu mu nekk nii.
Hélico bi ñuy gis noonu bokkul ak bii nekk.
Non, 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 pare gu ma.
Pour muy leer gars yi, hélicoptère baa ngi nii. Jugu fii, père maa ngi ci liggéey bi. Mu ngi nii di def liggéey bi. Hélico bi jugul. Hélico bi ñuy dugal noonu du hélico pa bi, pour muy leer, parce que dafa bëri na polémique bi, bëri na média yëpp ñu ngi ciy wax. Hélico baa ngi nii, yaa ngi nii, fekk naa la ci liggéey bi. Kon li wér te wóor mooy hélico baa ngi nii, jugul, mu ngi fii toog, pa bi mu ngi ci liggéey bi. Hélico bu ñuy génn ci réseaux sociaux bi bokkul ak hélico pa bi, pour muy leer, n'est-ce pas?
Suma hélico su ma koy essayé, du ma nangu kenn nekk suma wet fii. Bu ma koy essayé, man maa xam naka la koy essayé. Donc am naa si mooy pono, àll baa ngi fii, soriwu ma. Am naa suma gars yi nekk fii, dañ koy génne secrètement, ñu dem ci àll bi, ma détesté ko foofu, xool ko, ma ñu puusaat ko, ñëwaat encore, ma continué suma liggéey. Yóbbu naa hélico bi, xool naa suma paali diis na, te poulie bi dafay croix yi dafay lâché. Moo tax léegi ma ñëw di rechanger paal yi, bëgg a defaat yeneen paal yu gën a oyof yooyu, pour ma mën a stable, ma mën a am équilibre, am vitesse bu ma soxla bi. Mais image bu ñu jël bu jaune boobu gi ma ko mixé, tooñ na ma, baalu ma leen ko ba keroog àlla xaw ma nekkan ma moo ko def, mais tooñ na ma ko waa. Waaw, tooñ na ma, parce que man suma hélico, même bu ñu xoolee sax, suma drapeau Sénégal mu ngi nii. Waaw, boobu hélico nañu xool bu dee est-ce que am na drapeau. C'est ça quoi. Man suma drapeau moo fi nekk, te man jaune noir laa def, defuma tout jaune. Départ bu njëkk ba, avant may def yooyu, tout jaune laa ko defoon. Kon ko ma am naa combinaison bu noir, ma tax ma effacé peinture boobu, ma dagg ko, ma def jaune noir pour mun a communiquer ak suma combinaison ak suma casque bi, parce que casque bi jaune la, tenue bi noir la, donc mu nekk jaune, jaune, jaune noir. Mais daf ma ko indi tout tout jaune bu ma koy essayé. Non, non, c'est ça quoi. Mais tooñ nañ ma nekk.
Tooñ nañ.
Waaw.
Waaw, ñoo ko déggandoo. Père bi mooy Mamad Sow, moom moo defar hélicoptère bi. Tooñ nañ ko. Hélicoptère bi ngeen di gis ci réseaux sociaux bi musul doon hélicoptère am. Hélicoptère am mu ngi fii ci Gurel Amar, mu ngi fii, mu ngi ci liggéey bi, musu fii jugee. Ñi ñuy vidéo yi ñuy dugal noonu yëpp amut, loolu amut. Mu ngi ne Waaw.
ma pare. Jour ma pare, Sénégal lépp dina ko gis, incha Allahu.
Voilà, ok.
Waaw, bu soobee Rabbi.
Bu soobee Yàlla.
Merci.
Jërëjëf.